Muqaddamatul xidma fi salaati ala nabiyi rahma aw miftaaxu sacaada fi salaati ala xayri saada. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin awwali mushaffa wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa xul bijaahihi bayni wa bayna ash-shayaatini abadan wal bidaa.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi alladi allama bilqalam, allama al insana ma lam yaclam. Wasalaatu wasalaamu ala man unsila alayhi iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqa al insana min alaq, iqra wa rabbuka al akram. Wa ala alihi wa sahbihi al alam. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo xamal doomu aadama lu mu xamutoon, moo xamal doomu aadama jaarale ko ci xalima. Noo ngi koy sant, di julli di sëlmal ci yonanteem bi nga xamee ne sun borom moo wàcc ci moom ne ko jàngal ci sa turu borom, sa turu borom bi nga xam ne moo bind doomu aadama ci xalax, jàngal sa borom mooy ki gën a tedd. Julli googu na law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen ñoom ñi nga xamee ne ay alam lañu. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu keppaanguk salaatu ala nabi, nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte nag tey ñëw ci sunu 43eelu jataay ak ñett njort naa ci sunu xasiida gi di Muxaddamatul Xidma fi salaati ala nabi rahma. Ñoo ngi woon ci buntu alif, nga xam ne damay faral di wax ne 80 tur ak 6 moo fa nekk. Tey nag la sun 40eelu tur ak ñett, su fekkee juuma. Tey nag salaatu gi nga xam ne moom la ñuy jël tey mooy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin awwali musaffa wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa hul bi jaahihi bayni wa bayna shayatini abadan wal bidaa. Salaatu googu la ñuy ànd ak yéen tey. Kon awwalu musaffa, kooku mooy sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, mooy awwalu saafix, waaye mooy awwalu musaffax. Ñëwoon nañ ci awwalu saafix ci jotaay yi di weesu, ci xadis boo xam ne nii Muslim indi na ko, nettali na ko, jëlee ko ci an Abi Hurayra, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: anna sayyidu waladi aadama yawma alqiyamati wa awwalu man yansaqu anhu alqabru wa awwalu saafixin wa awwalu musaffax. Maay sang doomu aadama yawmal qiyaama, man la suuf njëkk a génne, man maay njëkk a ramm, waaye man maay ki njëkk a jox ndigal mu ramm. Awwalu musaffax mooy ki ñuy njëkk a rammloo, ki ñuy njëkk a jox ordre mu jug ramm. Man da allati yasfu indahu illa bi izni. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, Yàlla teral na ko ci ay mbir yu bare bare. Bokk na ci yooyu nag mooy yowmal qiyaam, mooy awwala musaffax, Yawmal qiyaam mooy ki ñuy njëkk a ramm, mooy ki ñuy njëkk a jox ndigal mu ramm, mooy dox diggante jaam yi ak sunu boroom, xëccal leen njariñ, di leen jañal lor. Moom lañ sunu boroom di njëkk a jox ndigal mu ramm. Kon kooku mooy awwalu musaffax, ki ñuy njëkk a rammloo, kooku mooy yonent bi, mooy ki gën a tedd, gën a jege Yàlla ëllëg yawmal qiyaam, nga xam ne moom la sunu borom di jox ndigal mu njëkk a ramm. Ku ci topp soog ca topp, waaye mooy awwala musaffax, mooy ki ñu njëkk a jox permission mu jóg ramm, teyit mooy njëkk a ramm. Kon awwalu saafi ak awwalu safax, awwalu musaffax mu ngi noonu. Awwalu musaffax ay awwalu man taqbalu safaatuhu ala al itlaaqi fi anwaahi safahaati, mooy ki nga xam ne moom la ñuy njëkk a nangu ak ramoom, moom la ñuy njëkk a jox permission ci mu ramm ci boyal ci xeetu ramm yépp nag. Ndax ramm yawmal qiyaam ay anwaax la, ay xeet la, xëy na danañ ci ñëw. Yonent bi ay ramm yu bare bare lay ramm. Kooku mooy awwalu musaffax, moom la Sëñ Tuubaa indi fii ne Yàlla Yàlla na nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad bi nga xam ne moom lay njëkk a jox ndigal ci mu ramm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kii dox diggante jaam yi ak sunu borom bu ëllëgee, ngir sunu borom jéggal jaam yi ci tiitaange ak tiitaa ak mettit yi nekk, mooy bis penc ba nga xam ne yonent bu ne danañ fa dem, waaye kenn ku ne sama bopp laatal bañ ñëw ci moom. Bu ko regee jafe-jafe yooyu ñu nekkoon moo leen di njëkk ràmm ñu génn ci, waaye mooy ràmm jullit ñi, Yàlla jéggal leen, yërëm leen. Yowmal xiyaam nag ràmm dana am ci ku Yàlla jox ndigal, moom nag la Yàlla di njëkk a jox ndigal mu ràmm. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy awwalu musaffa, moom la Yàlla di njëkk a jox ndigal mu ràmm, moom itam mooy njëkk a ràmm, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kenn du moom. Moom la Yàlla di njëkk a jox ndigal mu ràmm, mooy njëkk a ràmm. Moom la Yàlla njëkk a jox ndigal mu ràmm, ràmm gi ñuy wax as-safaatul kubra, nga xam ne ràmm googu moom lil muslimiina wa xayrul muslimin, jullit ñi ak ku dul jullit ñoo ci yem, doom mbindeef yépp. Ndax bu keroogee ba yawmal xiyaam nit ñëpp daje ci pàkk, jinne yi wër leen, malaaka yi wër leen, jant bi wàcc, sawara di sànni ay jum, ay ferñeent yu toll ni ay pale ak gileem, tarmi bi sarrin kal xasri ka annahu jimaalaatun sufru. Situation bu metti boobu, bu xat boobu, bu jafe-jafe boobu, yonent bi lañuy jëkk a jox ndigal mu ràmm ba nit ñi génne ci situation boobu. Moom mooy njëkk a ràmm tamit aw, moom lay njëkk a jox ndigal mu ràmm aw xeetam. Anna sayyidu wala di aadama, man maay sangub doomu aadama yi, wala faxra, waxuma ko ngir fëkkëréwo. Wa anna awwalu man tansaqul ardu anhu yawmal qiyaam, man la suuf di njëkk a génne yawmal qiyaam, wala faxra, waxuma ko ngir bàkku de, ngir pukkare, dama ko wax ngir sant Yàlla. Wa anna awwalu shaafi'in wa awwalu mushaffa'in wala faqra, man maay njëkk a ràmm, man la ñuy njëkk a jox ndigal ma ràmm, waxuma ko nag ngir pukkare de. Wali wa alhamdi bi yaddi yawmal qiyaamati wala faxra, drapeau cant sama loxo lay nekk yawmal qiyaam, lii nag waxuma ko ngir pukkare, dama ko wax nag ngir sant xéewal. Xadis bi day tegtale màggug yonent bi ak kawe mbiram ak maqaamaam ma ñu sant ca yawmal qiyaam. Yawmal qiyaam moom mooy kiy njëkk a dekk, waaye moom la ñuy njëkk a jox ndigal mu ràmm. Loolu mooy awwala musaffi, ki ñuy njëkk a jox ndigal ne ko ràmmul. Kon mi ngi noonu. Ram moom nag yawmal qiyaam Yàlla da koo jagleel ñu bare bare ci mbindeefu Yàlla yi. Ñi am ràmm ga bokk na ci jullit nit ñëpp rek, jullit ak ñu dul jullit. Yonent bi dana leen ram foofa ci as-safaaxatul kubra. Lu njëkk mooy ñu tàmbali xisaab bi, Xam nga keroog noonu ma wax ñu wàcce jant bi, jant bi tàng ñàq nit ñi soppali ko ay dégg. Yonente buñ dem mu ne sama bopp laa tal. Diggante boobu da nga ci gis ñoo xam ne méttit woowu ak fitna jooju ak tartar jooju dañuy ñaan sax naan bu ñu Yàlla jëlewoon fii rek yóbbu ñu àjjana directement sax moo gën a sedd lii. Sëñ Tuubaa nee na yowmal xiyaam am na 100,000 tiitaange, tiitaange bu ci ne moo gën a metti junni, moo gën a metti dee junni yoon. Kon mbindeef yépp ñi dul jullit ak ñi jullit danañ am ci ramm yonent bi ci as-safaaxatul kubra. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko jox ndigal mu ramm ña def bàkkaar yu mag ci ay xeetam, nga xam ne ñoo def bàkkaar bu mag ba tax ñu dugg sawara, yonent bi rammu leen ñu génn sawara. Jullit ñi nga xam ne ñoo def bàkkaar yoom itam ba dugg sawara, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana leen ramm ñu génn. Ba tey bàyyi taxu yonent bi mooy Abu Talib, moom itam yonent bi dana ko ramm ba mbugalam ci sawara dana woyof, dana xaw woyof. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko jox ndigal yawmal qiyaam mu ramm aw xeet, aw nit ci jullit ñi ak ñi gëm Yàlla, nga xam ne yonent bi da leen ramm, ñooñu moom dañuy dugg àjjana directement, duñ leen xisaab. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Am na ñoo xam ne yonent bi moo leen defal intervention directement àjjana, waaw, duñ jaar fenn. Boo ko doon misaal tey mën ngaa wax ne bu ñu wàccee aéroport salon d'honneur la ñuy jaar. Xam nga salon d'honneur moom ko jaar daanaka benn coono doo ko am. Bokkut ak nag nga yor say bagage ak say nangam war a jaar nag fa mbooloo may jaar. Kon yonent bi yawmal qiyaam dana ràmm aw nit ñi ay jullit ñu gëm Yàlla ñu dugg àjjana te deesu leen isaab.
وصحبه وعلمني بجاهه ما من العلوم خفي وشرد. اللهم
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci ràmm gi ñu koy jox ndigal yawmal qiyaam, nit ñëpp bu ñëwee àjjana duñ ubbi li feek yonent bi joxul ndigal waa àjjana ñu ubbil nit ñi ñu soog a dugg. Loolu tamit kon dañ leen fa ràmm. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bokk na ci ràmm gi muy ràmm ëllëg yawmal qiyaam ñoo xam dañoo dugg àjjana, yonent bi ràmm leen bañ yëkkati seen daraja ci àjjana, ndax àjjana yi dañoo gënante, dañoo gën a féetante kaw. Am na ñoo xam ne yonent bi moo leen ràmm bañ gën a féete kaw. Bokk na ci ñuy jox ndigal yonent bi mu ràmm leen, nga xam ne mooy awwala musaffax yawmal qiyaam, jullit ñi nga xam ne seen wala way gëm yi nga xam ne seen jëf ju ñaaw ak seen jëf ju rafet dafa yamoo tembo, duñ dugg, seen jëf ju rafet ëppul, seen jëf ju ñaaw ëppul, ñu exe ko ñaari jëf yooyu, yonent bi ràmm leen ñu dugg àjjana.
محمد أول الرسل وسلم عليه
Yooyu yëpp xeetu
وصحبه
ràmm la. Kon awwalu musaffax mooy mi ngi noonu, mooy ki Yàlla njëkk a jox ndigal ngir mu ràmm mbindeef yi, mooy njëkk a jukk di ràmm.
عليه وعلى آله وصحبه واختم لي بجاهه.
Kon awwalu musaffax mi ngi noonu, mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy awwalu saafix, waaye en même temps mooy awwalu musaffax, mooy ki nga xam ne moom lañuy njëkk a nangu ak ràmmam.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأشد وسلم عليه
Kon kenn du fa ramm, duñ jox ndigal kenn mu ramm fa, lu dul dañoo jox ndigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi, yonent bi ramm ba noppi, kuy ramm soo ko ramm. Kenn sax du ramm, du ramboonoo ak moom, moom la ñuy njëkk a jox ndigal mu ramm ba noppi, ku cay topp soog caa topp.
وسلم عليه وعلى
Kenn du ko njëkk a ramm, kenn du ramboonoo ak moom, moom mooy ramm ba noppi, ku cay topp soog coo topp. Moom mii nag Yàlla jox ndigal, di Yàlla di njëkk a jox ndigal muy ramm, moom Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, moom la Yàlla di njëkk a jox ndigal muy ramm, muy awalu mushafa, waaye mooy njëkk ramm, mooy awalu shaafi. Moom moomu nag Yàlla may loolu. Sëñ Tuubaa nee na man yonte moom ma may yowmal qiyaama may ramm. Wa habali xayru wara safaaha fii man habbahum hum jamaaha. Yonente may na ma ma ramm ci ñi yonente bi sopp, te ñooñee yonente may leen ma leen ramm nag jamaaha mbooloo roñ. Allahu akbar,
اللهم صل
allahu akbar. Bu ko regee Ba yonent bi ñu ñëw ne ko yaa taxoon bi sun borom bind mbindeef yi, mi ngay jeexal mbindeef yi, sawaraa ngay di lekk rek ñi nga xam ne dañoo yeyoo dugg sawara te duñ leen isaab. Fekk boobu ma ngi ci roon aras. Bu ko rogee bu jugee na bërit dem ca boroomam sujjóot, suñu borom ne ko jugal tey du bu su sujjóot, laajal loo laaj ma jox la ko sal toxta. Mu ne ko ummati ummati, suñu borom jox ko ndigal mu ramm ba noppi may ko ndigalit muy ramm. Bu ko rogee ba mu jug war a ramm, Sëñ Tuubaa dana ko antal karimu, yow yaay aji tedd ji, waaye anal xadimu dëhran udimu fi kasanaa yi. Bu ko rogee nag ci la ko yonent bi di may ramm gi muy wax naan wa habali xayri wara safaaha fi man abbahum hum jamaaha. Loolu it xam ko dafa war ndax Sëñ Tuubaa ko bind, wa habali xayri wara safaaha fi man abbahum hum jamaaha. Kon yonent mi ngi noonu mooy awwalu musafa. Kon yonent bi ramm yu bare lay ramm. Safaxatul kubra bi wax naa ko, ramm ci ñu dugg sawara ba noppi ñu génn, ramm ci ñoo waroon dugg sawara te duñ dugg, ramm ñoo xam ne seen jëf ak ju baax ak seen jëf ju bon dafa yemoo bañ dugg ajana, ramm ñi nga xam ne dañoo ñëw buntu ajana taxaw di xaar mu ñëw joxe ndigal dugg, ndax moom mooy njëkk a dugg nit ñi soogoo dugg, ramm ñi nga xam ne dugg nañu ajana seen daraja ci ajana gën a kawe, taxaw ci siraat ñey jéggi nar a am jafe-jafe mu ramm leen. Yonent bi nag nee na képp ko julli ci man bu yemal xiyaamee man yonent bi maa lay ramm. Képp ko julli ci man booy jéggi siraat julli ci yonent bi waaw googu mooy ñëw di la jàppale. Buñ jéggi siraat ba noppi nag bu ñëwee dañuy fekk buntu àjjana tëjee kenn du duggagul, waaye nag faw ramm ak yonent bi ñëw ñu soog a dugg àjjana. Kon mooy awwalu musaffax, moom la Yàlla di njëkk a jox ndigal mu ramm. Kenn du rammoo nag moom, bu rammoo ba noppi nag kuy ramm soog caa topp. Kooku mooy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, kenn du moom. Bàyyi Fatima, maami Xuseyn ak Asan. Kon awwalu musaffax mi ngi noonu. Yonent bi mooy ki ñuy njëkk a jox ndigal ci mu ràmm, moom la Yàlla di njëkk a jox permission ngir mu ràmm. Kon mooy awwalu musaffax, waaye mooy awwalu shafi. Kon sëñ bi nee na Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad bi nga xam ne moom la Yàlla di njëkk a jox ndigal mu ràmm, na nga sëlmal ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam, te nga dox ci te nga dox sama digganteeg saytaane ak bidaa ci barke bi yonent bi, ci daraja yonent bi daal ci laay ñaanee nga dox sama digganteeg sayaatin yi ak bidaa. Kon mi ngi noonu. As-sayaatin la wax, as-sayaatin la wax, saytaane yëpp. Xam nga baatub saytaane lépp loo xam ne day yàq rek, baatub saytaane melo la ci lépp luy yàq. Ñi fetteerlu ci jinne saytaane lañ leen di wax, ñi fetteerlu ci nit ñi saytaane lañ leen di wax, ba ci dawaab yi sax ñi ci setteerlu saytaane lañ leen di wax. Saytaane mooy képp ko yor melaw yàq, donte nit nga wala jinn nga wala bàyyi nga. Saytaane nag léeg-léeg ñu wax ko jublu ci iblis, nga xam ne day dox ci deret doomu, day dox ci doomu aadama ni deret di doxe ci moom, di ko jox jaxal, di dugg ci moom, di ko yàqal. Kon mi ngi noonu. Sëñ bi nag sayaatin la wax, kon da ci jublu saytaan yi nga xam ne ci jinne lañ ak saytaan yi nga xam ne ci nit lañ, ndax sayaatin insi wal jinni yooxi ba'duhum ilaa ba'd dafa am, saytaan yi nit dafa am, saytaan yi jinne dafa am. Kon loolu it jar naa xam. Sëñ bi baatu sayaatin la indi, nga xam ne saytaane jinne yëpp, saytaane yi nit ñëpp ñoom lay wax, lay xof. Sayaatin insi wal jinni. Kon na nga dox ci barkeb yonent bi nga xam ne moom lañu njëkk a jox ndigal mu ràmm, Ci barkeem boobu yow ci laa lay ñaane nga dox sama digganteeg saytaan yëpp,
بجاهه نقد العهد دواما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأول وسلم عليه وعلى آله وصحبه.
sama digganteeg saytaan yi yëpp nag, saytaan yi nit ñi ak saytaan yi jinne yi. Iblis nag mooy njiital sayaatin yi, moom Iblis,
واقني بجاهه سوء ما يقدر. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأنور المتجرد وسلم عليه وعلى آله وصحبه.
ndax mooy ki mooy boppal ñi fettirlu ci nit ñi ak jinne yi.
وعلمني بجاهه ما من العلوم خفي وسرد.
Kon na nga dox sama diggante ak saytaane jinne yi, te saytaane jinne yi kay seen njiit mooy
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأولى وسلم عليه وعلى آله وصحبه.
Iblis. Waaye na nga dox sama digganteeg saytaane nit ñi. Waaye na nga dox sama diggante tamit bidaa.
واكرمني بجاهه سعادة ما لها من تمام.
Al bidaatu nag bi sëñ bi di ñaan Yàlla dox diggam ak moom ci barkeb yonent bi nga xam ne moom la ñuy njëkk a ràmmaloo, mooy bépp jëf ju wuuteeg sunna.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأوسط وسلم عليه وعلى آله وصحبه.
Lépp luñ jëf mu wuuteeg sunna si yonent bi, loola bidaa la.
وابني بجاهه أن لا أغلط. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأولى وسلم عليه وعلى آله وصحبه وكل
Mooy lépp luñ sos loo xam ne ni saxaaba yi nekkuñ ci woon ak taabiyoon yi, amul loo xam tamit amul delluwaay ci sariya, loolu mooy bidaa.
في الدارين نصيرا ومولاها.
Ash-Shaatibi nag ni mu ko taxarifee mooy yoon wu ñu fent ci diine, yoon woo xam ne day safaanoog sariya.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد أول الرسل وسلم عليه وعلى آله وصحبه.
Bidaa nag ay addis yu bari rot nañ ci di ko moytuloo nit ñi. Man ahdasa fi amrina haza maa laysa minhu fa huwa radd.
وأكرمني بجاهه بخير القدر.
Sunu mbir yi ku ci sos loo xam ne bokku ca dañ la koy delloo. Kon sos lu ca bokkul la wax.
اللهم صل على سيدنا ومولانا
Yonent bi nee na xayrul xadis, waxtaan wi gën mooy téereb Yàlla bi, njub gi gën mooy njub Muhammad gi.
وسلم عليه وعلى آله وصحبه.
Mbir yëpp nag ca yées mooy yañu sos. Lépp bépp bidaa réer na.
واختم لي بجاهه بلا إله إلا الله مع محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم.
Waaye jël nañ ci Muslim, Muslim génne na jële ci Muntir Ibnu Jarir, mu jële ci baayam, mu ne yonent bi nee na képp ku sunna ci lislaam sunna bu rafet, am nga yoolub ku ko jëf, am nga yoolub jëf ak yoolub ku ko jëf sa ginnaaw, te duñ wàññi seen yoon dara.
آمين يا رب العالمين. أعوذ بالله.
Waaye képp ku sunnaal ci lislaam sunna bu ñaaw, yaay gàddu bàkkaar ba ak bàkkaarub képp ko jëf sa ginnaaw, te du wàññi dara ci seen bàkkaar.
بسم الله الرحمن الرحيم. وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Kon sëriñ bi moo tax mu ne Yàlla nag mu musal ci bépp sayaat, ci sayaateen yépp, waaye nag ma musal nag ci
لبيك ربي وسعديك والخير كله بيديك عبدك الضعيف محمد محمد وسيلتي، مصليا على مفتاح خيري محمد صلى الله تعالى عليه وسلم.
bidaa. Waaye Ibnu Xajar al-Xasqalaani nee na boroom xam-xam yi dañoo xaaj bidaa ci ay xaaj. Am na fu mu wax ne juróomi xaaj lañ ko xaaj, jërul guddal. Waaye imaamu Shafii radiyallahu anhu nee na bidaa ñaari xaaj la: bidaa bu ñu gërëm ak bidaa bu ñu ŋàññi.
وسيلتي إليك بهذا الكتاب فيقول: اللهم صل على سيدنا ومولانا ووسيلتنا إليك قلبا وقالبا محمد البر، وسلم عليه وعلى آله وصحبه.
Lépp luñ sos mu dëppook sunna yonent bi, dëppook lislaam, loolu bidaa bu rafet la. Lépp luñ sos mu wuuteeg njàngaleem lislaam, loolu bidaa bu ñu ŋàññi la. Lépp luñ sos mu wuuteeg alxuraan, wuuteeg sunna wala wuuteeg ijma, loolu bidaa bu réeral la.
واليوم بجاهه مفارقة كل ما في كلتا الدارين درر.
Lépp luñ sos nag te wuute ak yii dara, loola bidaa bu rafet la. Xam ngeen ne rajo yi ñuy def ci jàkka yi bidaa bu rafet la de, amutoon ci jamono yonent bi, amutoon ci saxaaba yi.
اللهم صل على سيدنا ومولانا ووسيلتنا إليك في الدارين محمد البارخليت، وسلم عليه وعلى آله وصحبه.
Waaw, moket yi ñu koy tàpp yi ñi ci dal yëpp, loolu amu ci woon. Tabax jàkk yi mu nekk def ko terrasse nii, def ci ay soroor nii, moom itam bidaa bu rafet la.
وحل بجاهه بيني وبين الإفراط والتفريط.
Bu kabaraat sawti laay wax, mooy haut-parleur yi, rajo yi amutoon ci jamono yonent bi. Yooyu yëpp ci bidaa yu rafet yi la, ndax wuti wut ak
اللهم صل على سيدنا ومولانا ووسيلتنا إليك سرا وجهرا محمد الفاتح، وسلم عليه وعلى آله وصحبه.
sunna si yonent bi. Imaamu Nawawi ci sara Sahih Muslim wax na lu nuru ko loolu.
واجعل قلبي بجاهه الكتاب والحديث خاشن.
Mu ne bidaa boroom xam-xam lañ koo xaaj juróomi xaaj: waajiba, manduba, muharrama, makruha ba mubaaha.
اللهم صل على سيدنا ومولانا ووسيلتنا إليك في السر والعلانية محمد القرآن، وسلم عليه وعلى آله وصحبه.
Bu war, bu ñu sopp, bu araam, bu ñu sib, bu dagan. Bañ a guddal moo tax du ñu sori ci loolu. Waaye daal ñu xam ne kon Sëñ Tuubaa daal nee na Yàlla Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad mi nga xamee ne moom la ñuy njëkk a jox ndigal mu ràmm, mooy moom la ñuy njëkk a jox autorisation ci mu ràmm, mu tinu nit ñi yowmal xiyaam.
واختمني إليك بجاهه بالحديث والقرآن. اللهم صل على سيدنا ومولانا ووسيلتنا إليك في اليوم والغد محمد البشر، وسلم عليه وعلى آله وصحبه.
Te dana ràmm ay xeeti ràmm yu bare bare, lu ci ne moo koy njëkk a moom la ci njëkk a jox permission. Waaye na nga sëlmal ci moom ak ñim ak saxaabam. Waaye na nga dox nag sama digganteeg Sayaatin yi, saytaane jinni yi ak nit ñi, moo tax mu def ko baatub jamoo bi, moo tax mu def ko pluriel.
واجعلني بجاهه
Sayaatinil insi wal jinni yoo'i bahduhum ila bahdin zuxrufal qawli xuruura, loolu Alxuraan wax. Waaye na nga dox sama digganteeg biddaa. Sëñ Tuubaa ko ba ñeen biddaa la, moo tax muy ñaan Yàlla dox diggam ak moom. Salaatu gi nag boo ko adadee bam jeex moo lay jox 4303, 4303. Loolu boo jëlee ahad 13 nga multiplier ko par 331 moo lay jox 4303. Wax naa la 13 moom mooy ahad l'unique, 331 nag moom mooy lan? Soo jëlee jaysun 313, lim bu am solo la. Keroog waa ahlu badrin moom la ñu woon. Moom itam mën nga cee génne turu Muhammad, boo ko bastoo day génne 313. Damaa bañ a guddal moo tax, waaye boo jëlee 313 yokk ko ci xayyu mu jox la 331. Wala boo jëlee tur Yàlla wi di baasit 312 plus 19 mu jox la 331. Kon loolu ngay arrêté ci 13 mu jox la 4303, tolloog valeur numérique gu salaatu gi. Wala boo jëlee 66 multiplier ko par 65, lu mu la jox boo ci yokkee ahad ba tey 13 moom la lay jox. Salaatu gi 20 baat la, 93 xaraf la. Awwalu musafax rek boo ko arrêté 1214 la lay jox. Moom itam mën nañ cee ñëw, waaye dañuy bañ a guddal. Kon salaatu gi comme neex di ko sikkar 20 93, moom itam comme neex di ko sikkar 1214, comme neex di ko sikkar 4303. Ku koy def sun borom dana dox sa digganteeg saytaane yi, moo xam nit la moo xam jinn la. Sun borom dana dox sa digganteeg bidaa boo dootoo mën a def dara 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 lu wuuteeg sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa nag Yàlla musal na ko ci saytaane, rawatina ci ñi sel sayaatin yi muy Iblis, ba Iblis naago fa moom fa jéewal. Sëñ Tuubaa sax am na fu mu bind ba àgg ci sax ne damaa dem ba jëmmi jamono su ma ne a'uuzu billahi, sun borom ne ma a'uuzu billahi min seytaane rajim, sun borom ne ma ah bàyyil jàmbur, nopp na ci yow bu yàgg. Am na fu Sëñ Tuubaa bind sax wax ne saytaan daf ma ragal ragal ba daf may muslu. Ni nit ñi di musloo saytaane, saytaane noonu lay musloo man Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nee na yu xarwiru lahin xaysu ma sami xasaidi wa fi liqa ma tamit. Saytaane fu mu déggee ñuy jàng sama xasida day ñàlli daw, te jotaay boobu dafa bëgg a ñëwati. Moo tax léeg-léegi saytaane dana dox diggante nit ñi ba duñ jàng xasida, ñu jàng leneen ngir mën a rax seen biir. Waaye buñ jàng xasida rek képp dong yam ci ca raxuñu ci leneen, jotaay boobu moom saytaane du ko ñeme. Yu xarwiru lahin xaysu ma sami xasaidi wa fi liqa ma tamit. Kon mbokk yi mën nañu yem fii ba beneen jotaay ñu ñëw ak yéen ci geneen salaatu, beneen tur. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
إليك محمد الباهي وسلم عليه وعلى آله وصحبه واجعلني بجاهه فوق كل من يباهي.